Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di am kontaante ak mbégte ci dikkaat ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy seen découverte yi nga xamante ne Rafah TV dina ko faral di amal ci fii ci Touba. Tey ñu ñëw fi nga xamante ne moom mooy clinique bu Soxna Jaara, ñu gën ko xam ci poste de santé bu Darou Khoudoss. Tey nag bi ñu dikkee fekk nañ leen ci liggéey, xat nañ, waaye jël nañ ay réaction yoo xamante ne dafa jóge ci ñi nga xamante ne dañ fee nekk. Tey ñu dal taxaw ak ki nga xamante ne moom mooy monsieur Mbengue, di koo xamante ne ku ñu xam la ci poste bi, nekk ñi nga xamante ne dañuy liggéeyal Serigne Touba ci réew, ci dëkk bi, waaye tamit di liggéey ci poste bi. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci taarixu poste bi. Kon dama ko jox kàddu gi rek mu nuyoo, bu nuyoo ba pare après ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba, ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fa, di ñaanal suñu jàmbaar ci Cheikh Sidil Muxtaar suñu borom dolli ko leer fa mu ne. Ñu ngi nuyu population Darou Khoudoss gi yëpp, di nuyu Touba gi yëpp, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, baax na.
Kon Mbengue, buñ bëggoon a xam fonction bi nga xamante ne amee nga ko fii ci hôpital bi.
Waaw, man maa ngi fii ci poste de santé bi, tudd Mame Gouma Mbengue, nekk adjoint infirmier bi, nekk fii ci médecine bi di consulter, moom laa fi nekkee. Ba pare en même temps wàllu programme vaccination yeeg yooyu, benn activité bu ñuy def rek maa ko yor fii.
Laaj bi ci topp moom mooy bu ñu bëggoon a xam taarixu lii di hôpital bi, lan nga ñu mën a dimbalee?
Waaw, taarixu hôpital bi de moom wax dëgg Yàlla yàgg na moom, yàgg na, ndax poste de santé bi tuddul woon, nekkul woon poste de santé, clinique Maam Jaara la tuddoon. Soxna Maam Jaara Diop, ku ñuy wax soxna sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, yàlla na Yàlla dolli ko leer, moo ko fi defaroon ci atum 1978 la ko fi defaroon. Boobaak léegi muy continuer di dem di dem ba soxna si jugee fi. Bi fi soxna si jugee, ñu miiraas ko sëñ Mbacke Mouhamed, yàlla na dolli leeram, jël ko jox ko état du Sénégal, ñu def ko poste de santé. Boobaak léegi mi ngi tudd poste de santé Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke, maternité bi tudd maternité Soxna Aminta Lo. Loolu mooy taarixu maanaam poste bi. Waaw, taarixu poste bi moom loolu mooy moom. Mais clinique la ko nit ñi gën a xamee, muy soxna Maam Jaara Diop, muy soxna sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Loolu tamit xëy na ñun ñii li ngi dëkk dëkk Darou Khoudoss, loolu tey lañ koy doog a dégg, muy soxna Jaara googu nga xamante ne moom lañ ko tuddee. Li ci des moom mooy bu njëkkoon buñ fi daan jaar yéeg ci kaw tali bi, dañuy gis boobu amoon na yenn miir bu mel woon nii, coppi ko xaar kanam gu bees gi ci yan jamono la fi ñëw?
Waaw, xam nga poste bi biñ ko fi defar mel woon nii, ndax am na ay changement yu bari, ndax bu ngeen xoolee am na chef de poste yu fi jaar yu bari yu fi jaar, ku ci nekk ku fi jaar bàyyi nga fa ay empreinte, def nga fi dara loo xam ni dañ xam ni kii diw mii kat moo ko fi def. Ndax poste boobu Alioune Faye moo fi njëkk a ji, moo ko njëkk a jiite. Alioune Faye ñëpp xam ko, moo nekk majoru centre de santé Serigne Mbacke Madina. Wax dëgg Yàlla moom it mu jàmbaaroon lool, def fi lu ne, ndax daanaka nit ñi buñ ko xamee Alioune Faye a tax. Alioune Faye a tax. Bi mu fi jógee nag ñu yóbbu ko centre de santé, Bàcc Faye moo ko fi wutu. Bàcc Faye moom it jógee woon Ndaamaatu ñëw fi, wax dëgg Yàlla moom it mu nekkoon ku baax, ku jàmbaare, moom it bàyyi fi ay empreinte am, moom it def fi lu baree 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 bare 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 bare. Léegi bi loolu jàllee, ku ñuy wax Cheikh Faye moo fi nekk. Cheikh Faye moom it wax dëgg Yàlla moom it ku baax, moom it maanaam bàyyi fi def fi lu ne, moom it wax dëgg Yàlla redynamiser na poste bi. Fréquentation bi bari na, nit ñaa ngi commencé di ñëw ci poste bi. Wax dëgg Yàlla nit ñaa ngi commencé ñëw. Bi mu fa jógee nag ci la ku ñuy wax Mortala Sall ñëw. Mortala Sall nag daanaka bu ngeen xoolee fii poste bi ni mel lépp moo ko fi def. Miir bi moo ko fi def, moo peinturaat bâtiment yi, defaraat fii ay bâtiment, changé waat yu bëree baree bari bari moo ko fi def. Mais Yàlla dogal suñu borom jëlee ko fi. Wax dëgg Yàlla ñu koy ñaanal moom it fa mu nekk gënal ko fa mu jógee. Ndax mu nekkoon ku jàmbare, wax dëgg Yàlla, baaxoon trop, amoon taalibe, changé na poste bi lu baree baree bari bari ci wàllu personnel bi, liggéey beeg yooyu yëpp changé na ko. Wax dëgg Yàlla kooku daal daanaka bu ñu waxee poste de santé Darou Khoudoss moo ko defaraat. Moom moo ko defaraat, mooy ndeyu mbili gi fi mu ne. Daanaka ñi fi jaar ñëpp bàyyi nañ fi dara, waaye moom mooy ndeyu mbili gi, moo changé fii lépp, moo ko changé. Yàlla def mu jóge fi. Bi mu fi jógee, Mamadou Sarr ñëw fi. Sarr nekkoon Boko ñëw fi, moom it wax dëgg Yàlla mu jàmbaare woon lool, def fi ay empreinte am. Bi mu fi jógee nag ku ñuy wax Aliou Thioye nekk na fi, moom it wax dëgg Yàlla jàmbaare woon lool, moom it def fi kii.
Bi mu fi jógee nag, Dramé ñëw na. Dramé moom it bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, moom it bàyyi na fi ay empreinte am. Dramé mooy actuellement ki fi ne. Daanaka boo xoolee poste bi amuloon ay échographie yu bari, amu ko woon. Moom moo fi indi ay échographie ci poste bi, poste bi def ay échographie. Moo fi indi ay appareils yoo xam ni ci la ñuy photocopier yu bari, moo ko fi def. Te wax dëgg Yàlla am na ay initiative yoo xam ni tamit mi ngi fiy bëgg a defar labo, ay initiative yoo xam ni ñëwagut, mais mi ngi ko fiy waaj a def, te yaakaar naa dana sotti incha Allah.
Incha Allah. Bu ñu xoolee par rapport ak bi ñuy sosee lii di poste bi ak léegi, ndax am warul woon a mën a weesu fii booba ak léegi?
Waaw, poste bi moom wax dëgg Yàlla war na mën a weesu fii, war na mën a weesu lu doy ni poste santé Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké nekk ci biir Darou Khoudoss, waroon na mën a weesu fii. Waaw.
Autorités yi nekk ci dëkk bi, rawatina sang si nga xamante ne ñoom ñoo wuyoo ci Darou Khoudoss, ndax am ñu ngi ciy jàpp nañ ci war a jàppee?
Waaw, sang si moom am na ñoo xam ni ñi ngi dem di waxtaan ak ñoom. Lu day sëñ Moustapha Mohamed, demoon nañ fa di ko solliciter pour ambulance, ba am na ku ñuy booleel pour mu utal ñu ambulance. Yaakaar naa moom wax dëgg Yàlla ñi ngi rafetlu taxawaay moom it bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Lu doy ni sëñ Amadou Matar tamit, daanaka am na matériel yu bari yu ñu fay gis fii ci ay lii ak ay kii yëpp, moom moo ko lijjanti indi ko fi, moo ko lijjanti indi ko fi, wax dëgg Yàlla. Mais nag ñi ngi ñaanaat sang si nga xam ne ñoo fi ne ci biir Darou Khoudoss, te poste bi ñun ñoo ko moom, ñun ak ñoo ma ko bokk. Ñun ay ndaw la ñu fi nekk di liggéey rek, mën nañoo demaat ëllëg. Ñoom ñoo fi dëkk, ñoom ñoo ko moom. Ñu ngi leen di ñaan ñi nga xam ñu dugal seen loxo ci biir poste bu baax a baax, ndax poste bi daal soxna lu baree baree bare.
Lu bari. Bu ñu waxee par rapport ak état bu Sénégal, ndax am ñoom itam li leen war ci poste bi ñu ngi koy def dëgg-dëgg?
Waaw, xam nga état moom daanaka boo xoolee Touba li day mat 30 poste de santé. Am na loo xam ne état mi ngi koy def ci poste de santé yi, li muy defal yeneen poste de santé yi mi ngi ko fi def, waaye nag des na ba tey.
Des na ba tey.
Des na ba tey. Bu ñu soñoon nag mu gën a yokkaat loxoom, yokkaat ay jéegoom, surtout ci wàllu ay matériel, ci wàllu personnel bi tamit, seen nekkin tamit des na bu baax a baax a baax a baax.
Lan mooy kàddu yu mujj yi ngay tàggatoo ak loo xalaatoon te wax te laajuma la ko?
Waaw, kàddu yu mujj yi de xanaa mooy ñi ngi jubal jëm ci lu ñuy wax CPS, mooy chimioprévention du palu saisonnière, mooy xale yi nga xam ni ñooy am 8 weer ba 10 at, ñu leen di aar ci jàngoro yi sibbiru. Kon ñi ngi ñaan askanu Daaru Xuddoos yëpp ak askanu Touba ñu ubbil seen i buntu relais yi nga xam ne ñooy ñëw ci biir kër yi, te ndax li ñuy def seen njariñ la, seen njariñu doom la. Ndax bu ngeen xoolee at mee passé, sibbiru lu néew la ci néew néew la ci Touba. Kon dañoo bëgg sibbiru jóge ci Touba, te lii lañ koy xeexee, muy garab yi ñuy joxe. Kon ñu ngi koy war a ñu war koo tàmbali le 23 ba le 26. Kon ñu ngi ñaan ñëpp ak muy sëriñ seeg chef de village yeeg chef de quartier yeeg notable yi, imam yi, sëriñu daara yi, bàjjanu gox yeeg ñëpp, ñu dugal ci seen loxo, xam ni mbir mi mbirum Serigne Touba la. Ñun ñi fi ne Serigne Touba lañ fi nekkal, Serigne Touba la ñuy liggéey, te buñ sañoon Serigne Touba fu mu toll day am ndam. Te yaakaar naa suñ loolu moom suñu borom def na ko pare. Ñun nag dañ ciy bay suñu waar. Ni ñu ciy bayee suñu waar moo ñu dugal suñu loxo ci biir population bi, ndax sëriñ bi ki nga xam ne mooy xalifa général mënta jotale fépp, mënta jotale fépp. Li si des nag ñun population bi ñun ñoo ko war a mottali mu mat sëkk. Kon ñi ngi ñaan ñëpp ñu yaatal seen bunt yi, bàyyi relais yi ñëw jox ñi nga xam ne ñoo war a jël garab yi, jox leen garab yi. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf monsieur Mbengue, nekk fii ci hôpital bi, di fajkat boo xamante ne ñu dëkk ci gox bi ñëpp xam nañ ko, di ko lewet koo xamante ne wax dëgg Yàlla ni muy saafonte ak maladie moom, wax dëgg Yàlla ñu bëri ñu ngi koy rafetlu. Loolu nekk kaddu yoo xamante ne ñoo ko dégg ci moom, muy kaddu yu bees yoo xamante ne ñun sax jàngale nañ ci, ndax xamuñu woon ne soxna soosu di soxna Jaara Diop moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma dañ tuddee li nga xamante ne moom mooy poste de santé bi. Loolu ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne dégg ngeen ko ci ay kàddoom. Kon ñu sant ko baax a baax, gërëm ko. Ci kanam tuuti ñu jëlaat beneen élément doog a tàggatoo ak yéen. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñi ngi jàkkaarloo ak sunu baay, Baye Sawru Mbay, di chef de quartier bu Nasru. Moom lañ toogal nii, am beneen fonction boo xamante ne amee na ko ci fii ci poste bi, ndax communauté bi moom mooy seen président. Moom lañ jox kàddu gi mu nuyoo ak askan wi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, di leen sant, di leen gërëm. D'abord di ñaan Yàlla lii nga xam ne nii mooy Covid 19 bi, sun borom jële ko fi ci jàmm. Lii nu jublu it muy wàllu aar siburu, moom it nu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin, ndax day lu am solo, ndax siburu moom résultat yi daanaka ñu bari gis nañ ko, ndax yëg nañ ne biñ ko commencé di jox gone yi ay doom, di leen ñàkk booba ba léegi, gis nañ siburu dafa bëgg a jeex. Loolu nag lañ bëgg mu jeex fi complètement. Moo tax mu bëgg a jublu ci ñàkk yi, di ci soññi nag peuple Darou Khoudoss bépp, ci ndigalu sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne mooy yëlif Darou Khoudoss. Joxe na ndigal bépp def délégué de quartier, jox nañ leen ndigal ci turu sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne nii moo jiite Darou Khoudoss. Man mii tam di Sawru Mbay, Nekk délégué de quartier fii ci Nasrou, en même temps di président bu comité bu poste santé bu Darou Khoudoss. Kon ñu ngi leen di soññi bu baax, di bëgg ñu taxaw comme niñ ko daa taxawee. Yaakaar naa résultat moom fii rek ñoo ko ñu liñ ci daa joxee ci résultat, amul benn bu ko poste bu ko ñu joxee. Woowoon nañ ñëpp nag, waxtaan ak ñoom, daje nañ fii tam ci commune, teewal fa askan wi. Lañ fa war a wax lépp wax nañ ko. Moo tax nag ñu taxaw fii di leen ko leeralaat, bëgg ñëpp jàpp ci, ndax wér-gi yaram moom ñëpp la soxal. Te it bala ngaa mën a jaamu Yàlla da ngaa am wér-gu yaram. Kon nag ginnaaw sëñ bi joxe na ci ndigal, ñu ngi ñaan peuple bi ñëpp ñu génn. Ku am xale boo xam ne mat naa ñàkku, ku dale ci 3 weer ba ci 10 at, ñu génn leen ñoom ñëpp ñu ñàkku, ndax loolu day tax ñu aaru. Te yaakaar naa résultat yi yu bari xam nañ ko. Loolu nag lañ bëgg mu jëm kanam, bëgguñu mu dellu ginnaaw. Covid bi ñu ngi leen ci ñaan ngeen taxaw ci bu baax, mesures barrières yi ñu wax yëpp, ñi ñëpp jàpp ko. Bu ko defee léegi suñu borom jëlee ko fi ci jàmm ci barke Sëñ Touba. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sunu baay Sawru Mbaye, di président commune bu poste de santé bu Darou Khoudoss. Dégg nañ kàddu yi soññe yi nga xamante ne def na ko jëmee ci askan bi, jëm ci Covid 19 bi, waaye tamit également jëm ci li nga xamante ne moom mooy xeex si bur bi nga xamante ne ministère de la santé jóg na ci ngir fas yéene ko taxawal ci réew mi, xeex ak si buru si, aar doomi réew mi li commencé ci 3 weer ba 10 at. Kon yaakaar nañ ne kàddu yi àgg na te nit ñi dañ ko gën a recevoir, xalaat ci ak jëfe li nga xamante ne moom la leen wax. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax rek ne incha Allah rabbi ñu jël suñu dernier intervenant boo xamante ne moom moo ci yëkkati kàddu, ñu doog a tàggatoo ak yéen. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi delluwaat di leen nuyu baax a baax, di leen ziare. Ba tey ñu ngi ci découverte bi nga xamante ne Rafah TV daf koy def fii ci biir Tokor, ci biir clinique bu Soxna Jaara, te ñu gën ko xam ci poste de santé Darou Khoudoss. Tey nag ñu jàkkaarloo koo xamante ne dootuñu ko présenté ci réew mi, ndax rawatina fii nga xamante ne moom moo di Touba. Tout récemment rek gis ngeen ne fan yi jàll def nañ benn émission ak moom ci ndox mi di taa fii ci Tokor bi, mu wax ci wax ju am solo. Tey nag ñu fekkaat ko fii ci clinique bi, mooy wane ne moom citoyen Sénégal, citoyen, ab citoyen la boo xamante ne li muy liggéey ci askan wi lay liggéey, te en plus tamit li soxla askan wi chaque jour mi ngi ci. Di wuyoo ci turu Serigne Cheikh Gaye. Cheikh Gaye, dama lay bàyyi nga nuyoo.
Jërëjëf Serigne Moustapha, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di nuyu waa Rafah TV, di rafetlu seen liggéey. Comme ni ma ko waxee woon rek, wax dëgg Yàlla site la boo xamante ni bu ñu yëpp meloon ni moom, ñun li ñu bëgg des na ko am, ndax liggéey bi rafet na te yaatal ngeen ko te wane ngeen li ngeen doon. Loolu rek laa bëgg a wax.
Macha Allah, ñu ñëw fii fekk la tey ci clinique bi. Tey ñu bëggoon a waxtaan nañu ak sëñ Mbeng sànq sax ci li jëm ci wàllum histoire clinique bi yooyu. Xanaa liggéey bi ñu leen fekk rek la ñuy gën a indi nga kàddu yu soññe yi ngay def jëmee ci population bi, rawatina parents yi nga xamante ne ñoom ñoo yor seen i doom ci kër yi, jëmee ci liggéey bi nga bëgg, liggéey bi ngeen bëgg ndaw ñi def ko ci biir kër yi.
Waaw, jërëjëf Serigne Moustapha. Tey dañ nekk ci benn campagne boo xamante ni ñu ngi koy tuddee campagne de prévention. Mooy campagne boo xamante ni dañ ciy aaru ngir siburu. Siburu nag dafa nekk loo xam ne barki dem bi nga may dalal fi wax naa la ko. Boo génnaatee li ma doon wax barki dem da nga koy gis, mooy ndox mi day bari. Te Touba gis na ni barki dem bi mu tawee ak tey 5 fan la, ku dem sa kër gis nga ne yoo judd na. Te bu yoo juddoo siburu judd, bu yoo di judd siburu di judd. Léegi nag daaw waxtu wi daaw defoon nañ programme bu mel nii, campagne bu mel nii, mooy xeex siburu. Nan lañ koy xeex? Ay doom la ñuy jox xale yu ndaw yi, xale yi nga xam ne dañoo am 3 weer ba 11 weer. Xale yi nga xam dañoo am 11 weer, 12 weer ba 59 weer. Xale yi dañoo am 60 weer. Xale yi nga xam dañoo am 60 weer ba am 120 weer, muy 10 at. Ñooñu la ñuy jël dugg seen i kër, waxtaan ak seen i waajur, jox leen li nga xamante ni ay comprimés yoo xam ne dañ koy tuddee SP ak Amodiaquine. SP day aar nit ki ci siburu, moo ko Amodiaquine. Ci nan ñaata fan lañ koy def? Mooy 3 fan la. Xale bi ñeenti doom lañ ko war a jox rek. 2 fan yu njëkk yi ñaari doom lañ koy jox, benn ba ci topp ñu jox ko benn doom, beneen ba ci topp ñu joxaat ko beneen doom. Benn fan bu njëkk bi SP lañ koy jox ak Amodiaquine, ñaareel bi des ñu jox ko Amodiaquine, ñetteel bi ñu jox ko Amodiaquine, jox ko rendez-vous vert. Kon traitement bi 3 weer lañ war a liggéey ak population Sénégal, rawatina bu Daaru Xudoos. Ni muy amee nag mooy nan lay amee, mooy dañ ko ànd ak ay district sanitaire bu Touba ci njiitul médecin chef bi nga xamante ni Yàlla dogal na mu nekk fi yàggul, waaye muy nekk ku jàmbaar. Mu ñëwaat fii en tant que relais communautaire, en tant que président OCB, di liggéey ci wàllu siburu. Lii buñ koy def dafay mel ni man lañ koy defal, ndax man bu ma gisee nit bu siburu rek damay jaaxle.
Damay tiit ndax dama xam siburu li mën a rey, xam siburu li mën a gaañ, xam siburu faagaagal gi mën a faagaagal, ak loo xamante ne nii adduna am na ba nga xamante ne adduna mi ngi bëgg a compliqué ci wàllu feebar. Man damay jàpp ni feebar buy gëñ gaañ ci adduna rek, man dama naan palu dong la. Kon nag lay tax du am, bu fekkente ni ñi ngi koy def din ci jàppale, ñun dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mooy programme bi defoon nañ ko daaw, am ci résultat bu gën nga xamante ni daaw bu ñu doon wax siburu 100 la, ren daaw waxuma la 100 mais 25 sax amuñu ko. Kon ren dañuy bëgg ñu def ko à l'unanimité, mooy Sénégal gépp, maanaam rawatina waa Touba, génn ci bërëb yi ñu koy defee, ñu ñàkk, ñu jox seen i doom yi ay comprimé képp la. Comprimé moo xam ne lu siburu tax koo jóg. Lépp loo xamante am na mooy ñi ngi yebal gone yi ci biir kër yi, waaye képp koo xamante ni commencé nan, bala ñoo jox say doom garab, na xale yi ndekki ba suur. Bu ndekkee ba suur, ñu jox leen garab yi. Bu ginnaaw suwaa ñu joxaat leen, bu ginnaaw suwaa ñu jox, muy 3 weer, muy ñetti fan. Waaye 3 weer it mooy weer wu dee tànn nañ ci 6 fan yoo xamante ne des na ko liggéey ci biir dëkk bi. Loolu daal sëriñ xamal leen ni leen programme bii na muy programme palu pour siburu jeex, mooy foog ñu jàppale leen, foog ñu jàppale leen, foog askanu Touba jàppale leen, foog askanu Sénégal gépp jàppale leen, waaye ñu bañ ko dëkkale fenn fu ci xeex siburu képp moo tax a jóg, moo tax a jóg. Amul nag leneen lu ko tax a jóg lu xeex siburu. Waaw.
Ñi ngi lay jaajëfal ndax xëy na kaddu yi weesuwul kaddu yi soññee, waaye tamit ñu fekk la ci liggéey boo xamante ne liggéey bu xat la, ndax yaa ngi doon def ay formation ci ndaw ñeeg yooyu. Xanaa ma bàyyi rek nga tàggatoo ak askan wi, ndax li ci ëppoon solo moom mooy soññee bi def nga ko.
Waaw, jërëjëf. Li ma waxoon rek laay tàggatoo, di sant équipe cadre bu district sanitaire, waaye di sant équipe cadre bu poste de santé Darou Khoudoss, rawatina Dramé mi nga xam ne moo fi nekk ak mboolem équipe cadre mu nekk pharmacie yeeg ñu nekk ci ticket yeeg sage-femme yeeg ñëpp, ndax bii paa dañ leen di arrêté ñoom ñëpp ñu jëm ci xeex sibbiru bi. Mooy comme li fi ñëwaat ak nu mën a dollu ci personnel, mooy personnel bépp ubbi nañ seen i bunt que 6 fan yi ñu jëm amuñu kenn ku ñuy jëflanteel lu dul ñi nga xamante ni mooy ñi nga xam ne dañoo war a ñàkku, dañoo war a jël seen i doom, jël doom yi nag, doom yi dara taxu ko jóg lu sibbiru. Bu nu kenn tuddal ay coronavirus, bu nu kenn tuddal dara, mooy la nga daan def di jënd moustiquaire, moustiquaire may wuñ ko ren, dem leen jëndi moustiquaire. Doom yi nga xam ñoo koy joxe nag, ñun waa hôpital ñoo tànn suñu te tàggat leen, moom ngeen fekk ñuy def nii pour jox leen comprimé yi pour mu mën a jàll. Kon daal sëñ Moustapha, Rafah TV ak mboolem équipe bu ci nekk, ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen wax ni nan nu gunge ba campagne bi jeex, di leen ñaanal ak yokkute gu sax dak ci barke Cheikh Amadou Moussa sa turando.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Gueye, ñoo ko déggandoo. Nee naa leen ndaw la loo xamante ne mi ngi ci dëkk bi, waaye li soxal dëkk bi moo ko ñor, li soxal Touba mu ñor ko, ba tax na bépp activité bu ñuy def, rawatina fii ci Darou Khoudoss, dañuy gis ne loxoom day nekk ca biir. Tey nag ñu ànd ak moom tey jile fii ci biir clinique bi. Fekk nañ ko keroog ci mbedd mi waxtaan ak moom ci ndox mi. Tey ñu fekk ko ci clinique bi, mën nañ ko fekk sax ci beneen place, parce que moom Touba moo ko ñor. Kon ñi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jox leen dig daje ndem sob na Yàlla beneen jamono ak yeneen i découverte yu ñuy def jëme ci bërëb yi nga xamante ne ñi ngi ci biir Touba te nekk bërëb yi ñu war a xam, war leen a xam ndax njariñ loo xamante ne am nañ ko. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.